إن الذين بايعوا رسولا بخدمتي قد بايعوا جليلا. إن الذين بايعوا رسولا بخدمتي قد بايعوا جليلا. إن الذين بايعوا رسولا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadil makin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, dellusiwaat nañu ak yéen ci seen télévision Touba TV. Tey ziyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew. Waaye itam ñëw ci bis boo xamante ni bis la boo xam ne benn rek la, mooy bis bu ñu defal Serigne Saliou Mbacké at mu nekk. Ki koy def mooy kan? Mooy Serigne Abdou Ndiaye moom Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu mboolem dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi, ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér, mook ay rakam. Mbokk yi, tey jii moo dëppoog 4 fan ci weer wi nga xam ne mooy weeru diggu Tabaski, waaye itam moo dëppoog 4 fan ci weeru juin. Ñu ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne nii mi ngi nekk ci wetu Mbuur, Malicounda, waaye dëkk bi ñuy wax Daaru Cubbeen. Daaru Cubbeen gii nag mooy cosaan la Sëriñ Abdou Ndiaye. Tey ñëwoon nañ ci dëkkam bii nga xamante ni fi la bàyyi ko woon dem ci daara Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké, bale ko ci fekk lépp fekk ko fi. Waaye mu mel ni ak cant boo koy def dañ koy am foo koy jaarale, faaw nga sant nit ngir jublu cee sant Yàlla ndax lam la jaarale ci moom. Sëriñ Abdou Ndiaye nag Yàlla dogal na léppam mi ngi jaare ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké ne lu Xadim. Looloo tax nag ñu daal di ñëw fii tey jii di ko defal cant. Ren mooy 16 yoon bi mu ko dalee def ak tey jii. Cant gi nag door na, ñi ngi jàng alxuraan, alxuraanul karim, ñi ngi jàng xasida. Gis ngeen ñi sikar nii ci ginnaaw, nii lañ ko fas yéenee yendoo, muy bis boo xamante ni danañ leen jukki lépp loo xam ne mën nañ ko fay jëlee ci wàllu xéewal yi ak waxtaan yi. Sëriñ Cheikh Gaye mi nga xamante ni bokk na ñi yor ci wàllu saxaafa yi mook Sëriñ bi Diop. Sëriñ Cheikh Gaye moom mooy def waxtaan wi ci kanam tuuti incha allah. Waaye bis bi ngeen gis Ndakaaru ci Kolobaan ni muy mel, muy yendu booba, noonu la fii di mel tey, muy jàng alxuraan, jàng xasida, kuréel yi ñëw taxaw yéeg, kuréel bu yéeg, kuréel wàcc. Maa ngi feggoog sëñ Jibril Xulle di ko sant ci liggéey bi, ndax ni mu ko jëlee noonu la koy monté waate, monté bu am solo incha allahu taala, ñu yeetal ko ci mbooleem waxukaay yi. Waaye ba tey ñu ngi fi teewal nag Xelcom TV nga xamante ni ñoo bokk liggéey bi, sëñ Cheikh Mbacké, ñaan suñu borom dëgëral ko, attanal ko, ñoom Cheikh Abdoul Bachir ak mbooleem ñin seqal liggéey bi ci Xelcom TV ak yeneen média yëpp nag yi nga xam ne ñoo seq biir kër sëñ Saliou Mbacké. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm ak seen i jëwriñ. Kon daal mbokk yi, dongay tarbiya yi, bis baa ngi nii, ñëw nañ incha allahu taala ngir fas yéene ànd ak yéen leeral leen lépp lu fi nekk. Bismillah sëriñ Jibril, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Na ku dib jullit bu wér mooy waaji. Bismillaahi, maa ngi leen di jaale jawriñu Seex Bamba borom kamaali. Bismillaahi, maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaali. Moo fi desoon ci doomi Seexu Bamba, bur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba. Moo fi newoon xalifatul ilaahi Sëriñ Saaliw Mbakke, moo donnu Xaadimu Rasuulillaahi, moo yeesalaat tariixatul muriidi ba ñépp xam muriidi ak mariidi. Moo dalaloon xel yi ba ñépp jaaxle, waaye de tey xol yépp a bég ci loole.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Touba TV. Ci noonu nag lañ duggee ci biir baas bi, njàngum alxuraan mu am solo, kaamil yu yaatu lool ñu jàng ko, waaye nag def itam xatmu bi da ngeen ko teewlu incha allahu taala.
Xol yépp deena ca Yàlla, laa ilaha illa laahu Muhammadun arsalawal ilaahu salla alayhi bi salaami fi ali wa sabil kiraami. Ca Yàlla jël na Mbàkke Balla Aysa, borom got ak Mbuur dem na neeg solom sa. Ca Yàlla jël na bàyyi soxna moomi.
Naqaru tiis wi mas la am ci réew mi, ku baax ka dem na ni ba génn àdduna.
المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Wallaay lii de metti na ci àdduna. Way fu nu jëm, ay fu nu jëm, xawma ko man. Tey fu nu jëm, ku ko fi xam nañu ko wan.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Suuf tiim na bàyyi soxna Waalo Mbàkke.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Way àdduna tukki ku yebu jekki.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Way samsu falli moo fi roy yonen bi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jant bu soowee kenn du gis ci dun bi.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Moo leeraloon biddéew yi, leeral weer yi, moo leeralaat jamono xàll yoon yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Keroog ba yonen ba di waaj demam ga, lay tëkkaleeg sa dem gi Mbàkke wàcc nga.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Al yawma akmaltu lakum la Yàlla wax ni diinakum gaaye di bég xamuñ li tax.
بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ونحن من الشاهدين.
Ndekete day tàgge keroog yonent bi.
اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين.
Am na ci ñooñ dégguñ li xew ci laaya bi. Xibaar ba tas ñu naa yonen ba faatu na.
اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما دربت فيه من المثل وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات.
Kenn mënu koo dégg keroog Madina.
اللهم تقبل منا ختمة القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلت أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سيخ اللسان أو وقوف بخير وقف أو إدغام بخير مدخل أو إظهار بخير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال المهذب منك بالألحان وارزقنا قبل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر ولا بالطغيان ونبهنا قبل منايا من نوم الخفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيت وجوهنا يوم البعث وتقي الله أفضل من إلا خلجا.
Faaruqa yor jaasi tanaa ko waani tey. Yonen bi faatu na ma dal di lay rey. Seyduna Abubakar Sidiixu moo ko dalal keroog teewul ñu yuuxu. Abubakar jooy na ba bët ya muuru. Rangooñi saaba yépp maasey tuuru. Saaba yépp maase tiit naa fu nu jëm. Muhammadu Rasulullahi moom lañu xam. Yàlla mi jël Muhammadu Rasulu moo yóbbu Seex Saaliwu maa ko wóolu. Keroog ba muy gane si njaareem àdduna lañ xam ni kii mooy mujj leeral àdduna. Bamba ngi toog keroog ci suuf di waxtaan ak Seex Malaamin Jóob ba woon ñuy waxtaan.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلينا على النبي وصلى واقض بحاجة كل مسلم.
Am ndaw lu ñëw ci Bamba dal di koy deey ni soxna Faat Jaxate am na gan tey. Mu jël loxoom bu tedd booba Mbàkke bind ca suuf asaaliya cey Mbàkke. Muhammadul Amin dem dellu jël xalimaam bind ca ay bayit yu wér jox ko Xadim ab xaalana bi fadli saaliya.
Ci noonu nag lañ daal di dugg ci waañ wi. Xam nga ne togg nañ fa ay togg yu yaatu lool nag, togg yoo xam ne toggi Tuubaa la yu am solo. Gis ngeen waañ wi noonu tubaarkàlla ni ñu doon waajale togg yi ak reer yi sax lépp ñu boole ko. Waaye ci biir loolu nag dem nañ gis ñi nga xam ne ñoo bokk ak waajuru Serigne Abdou Ndiaye ci boppam, ñu seere ci wàllu mbokk gi digganteem ak seen waajur, muy seede yu am solo. Ñu teewlu itam loolu incha allah.
Sëriñ bi doon ku ràññee jotaay ba Seex Saaliwu Mbàkke moo nga fa nekk ca biir sëriñ bi ñëw fekk ko fa. Ba mu ñëwee toog ci wetam ñu puus ko. Sëriñ Isaa jën na ko xaw a puus ko. Lam jublu woon ca puus ga mooy ngiruk teral Seex Bamba ñëw am fu mu toog fu jàpp ndal. Sëriñ bi xëccaat ko mu ñëw ba jige ko. Isaa ngi toog keroog booba mu dal ni ko Isaa xanaa xamoo ni kii saa dooma.
Ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare. Ñu ngi fii ci Daaru Cubeen, ci barab bi nga xam ne Sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu dongay tarbiya ci réew mi ak bitim réew di fi amal cant goo xam ne at mu nekk la koy def. Ren ji mooy 16 yoon. Waaye nag mel na ni mbokk yi bari wuy si nañ ko. Waaye nag xam ngeen ne boo wootee ñu wuy si la nga fas yéene sant Sëriñ Saliou Mbacké, faaw nga def ay bernde. Bernde nag mel na ni ki nga xam ne mooy yor wàllu liggéey bi muy sëñ Mamoun Sey, ñëpp xàmmee ko ci biir kër gi. Sëñ Mamoun, naka la sëñ Abdou waajale li nga xam ne mooy togg yi ak yan façon togg itam lañ fi waajal ak it wàllu reer yeeg yëpp? Tubaarkàlla dafa mel ni la lépp waajal na ko ndax mbooloo mi fi ne bari na. Sëñ Mamoun, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacke, jërëjëf Serigne Saliou Mbacke. Ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax, di siyaare waat mbokk taalibe yi bu baax, di leen siyaare yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di ñu jël si waañ bi ngir bëgg a leeral liggéey bi sëñ Abdou Ndiaye def fii si Daaru ci benn. Ñu leen di siyaare bu baax. Waaw, di wax ne comme sëñ Afé ni nga ko waxee rek, waaw, liggéey bi moom waañ bi moom li ko waral moom mooy jublu si sant Serigne Saliou yi muy cant gi. Waaw, lépp loo xam ne daal waajal nañ ko fi rek si wàllu xéwal mooy lii nga xam ne moom lañ fi moom nga fi seen. Yàlla dogal na tey yokkute am na si bisu cant gi. Muy yokkute gi nag mooy liñ daan togg at fa ñu jógee nañ si ñetti mbana ba tey jii may wax ak yow ñu ngi si 10 mbana lañ toll. Kon togg nañ fi 10 mbana yoo xam ne ay ceebu ndawal lañ ko togg yu mucc ayib. Bu lee wàllu reer bi nag moom danañ def ay soosu salaat yu baax yu ànd ak ay ginaar Waaw, ngir mën ko séddale mbooloo mi. Waajal nañ tamit ay xeetu cere yi, ay xeetu cere yi te cere tamit, cere li nga xam mooy cosaan bi yëpp tamit waajal nañ ko fi. Waaw, benn xeetu bépp xeetu berne daal boo xam ne aju na si cant daal, Sëriñ Tuubaa dogal na ne waajal nañ ko fi. Loolu lépp nag liñ ko may mooy liggéey sëriñ bi moo ñu ko may at ndigal. Bu dee wàllu gàtt yi nag, sëriñ bi dogal na ne def nañ ñaari nag yoo yu baax yoo xam ne lewetal nañ ko fi ngir di ko waajal, te yooyu yëpp nag si yokk tey la bokk, ndax bu njëkk benn lañ tàmbali woon ba tey ji ñu ngi si ñaar. Kon dañuy ñaan Yàlla nag def di fi rey ay gàtt yu baree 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 bari, jub di sant Serigne Saliou. Waaw, di sant mbooloo mi ñu àndal ñëpp nag ni muy waa waañ bi, ndax fii lañ koy defee te fii lañ koy yàgg a defee. Waaw, mooy comme li nga seen nii rek mu taaru lool. Waaw, te ñaan nañ Yàlla mu weesu fii. Ki ñu fi woon da koo jar, ndax daa day borom pësteef. Waaw, di nit koo xam ne daa am yëg si doomu aadama, amu cofeel si doomu aadama, am tamit maanaam bëgg goo xam ne da koy li mu yéene boppam daal la yéene doomu aadama yi, rawatina dongo tarbiya yi nga xam ne nag ñoom la Serigne Saliou yaroon. Mu nekk suñu jëwriñ, nekk jëwriñ ju neex a àndal, nekk jëwriñ joo xam ne tamit yërëm nañu, tey teg nañu fu mu ñu war a teg, jox nañu cër bi ñu war a jox, ba tax na fu mu ñu woo fu ne dañ ko fay fekk si ànd faak moom si liggéey bi muy liggéey Serigne Saliou. Di ko ñaanal daal yenn gi yenn si moom tegu si moom, Yàlla na ko sëriñ bi gën a oyofal ba yéene ji mu am si liggéey Serigne Touba mu mottali ko. Cant gi nag moom dañuy ñaan Yàlla mu law ba faw.
Moo jara way, Soxna Jaara moo jara roy, dem ja Bamba moo mata ngoy, bañ a bàyyi tey sellal. Soxna Jaara moo jara way, Soxna Jaara moo jara roy, dem ja Bamba moo mata.
Ñi ngi toog ak nag kenn ci waajuram, muy rakki waajuram mi nga xam ne Sëriñ Ousseynou Ndiaye mi nga xam ne moo ko meññ. Kii nag mooy Sëriñ Abibou Ndiaye, di rakki Sëriñ Ousseynou mi nga xamante ni moo meññ Sëriñ Abdou Ndiaye. Kee ci we tamit ndeysaan di Sëriñ Modou Ndiaye, moom itam di koo xamante ni tubaarkàlla, ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen. Dañu nag boo ñëwee ci barab fekk fa ab dongab tarbiya, ginnaaw bi mu wàccee di def ay cant ren di 16 boobaak léegi, kon mel na ni mbokk yi bàyyi nañ ko xel.
Sëñ Afiye, ñu ngi lay nuyu, wane di la dalal yow ak sëb équipe ñi nga àndal yëpp, waaye di la jaajëfal itam bu baax a baax a baax, ngir xam nañu sa taxawaay bi nga xam ne moom nga taxaw ci Sénégal yëpp, man na wax ne ci Afrique, fu sa liggéey àggul amul. Kon nag boo ñëwee doxal li maanaam la nga xamoon ñu miin ko ci yow rek, loolu ngay wéyal. Kon ñu ngi ñaan Serigne Touba maanaam guddal sa fan, waane te wéral la, waane maanaam defal ndam ci li nga xam ne moom ngay liggéey. Waaw, bu ko defee xam naa ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moom nga ko laaj rek, mu mel ni lu ñuy sawar lay nekk, ngir kër gi nga xam ne ci la ñu nekk, nga xam ne fi la Abdou cosaanoo, maanaam sax du maama bi nga xam ne moo jur baayam moo ko sanc mbaa moo fi jiitu, wande baayu maanaam maamu baayam mel ni moo fi jiitu. Kooke ñu ko doon wax sëñ Mën Njaay, moom ci jëmmi boppam moo jur Serigne Ndiaye mi nga xam ni mooy waajuru sëñ Ousseynou Ndiaye, maanaam di suñu waajur mooy Serigne Ndiaye. Ne comme ni nga ko xamee rek, kër gi nga xam ne fi la sëñ Abdou Ndiaye cosaanoo, dafa ne kër goo xam ne gi maanaam l'islam moo ko sanc, ngir Daaru Cubbeen gi nga xam ne ci la ñu nekk, maanaam ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Thioub moo ko sancoon ci ndigalu sëñ Babacar Lo, loolu itam nekk ci ndigalu Cheikh Ibrahima Fall. Kon mu mel loolu mooy cosaan bi. Loolu nag kon wane na ni kon fii maanaam l'islam moo ko sanc. Bi nga xamee ni jóge na fi, ñun ñi nga xam ne fekke wuñ fi suñu maam di sëñ Moon Ndiaye, maanaam suñu waajur itam aussi, maanaam li ñu fekke sax ci moom taxul mu bari, waane bi ñu ñëwee itam maanaam ci l'islam rek lañ leen fekke. Ba fii nga xam ne mooy ëtt bi, boo doxee tuuti nii di nga ko gis benn foofu lañ doo defoon taalu jàngu boo xam ne man ak jëmm ji nga xam ne moo toog, daanaka lu ñu xam mu néew mu bari foofee la ñu ko xamee. Nga xam ne fa la taalu jàng ba nekkoon, maanaam di liggéey ci bëccëg bi, bu guddee ñuy jàng, maanaam loolu lañ fi doon nekkee. Moom mi nga xam ne moo ne waajuru sëñ Abdou Ndiaye bi nag di sëñ Ousseynou nga xam ne mooy imam bi, moom ci jëmmi boppam moo ñu doon toqental lu bare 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 ci suñu lislaam. Booba fekk na sax ñun xanaa gimmeeguñu wala sax maanaam julli waraguñu wala jàpp, waane ci waxtu saa su nekk moo ñu wax nii ngeen di jàppee, nii ngeen di jullee, nii ngeen di taxawoo. Booba ba bi ñu gimmee nag ñu xam ne kii kat ndekete mooy kañu teg ci yoon wa ñu waroon tegu. Noonee nag nga xam ne mooy lislaam bi itam nag ci la ñu ànd ak liggéey bi ci kër gi, nga xam ne noonu lañ demee. Moom mi nga xam ne moo ne suñu waajur itam ne fi, maanaam ku fi yaroo ku ne ci diine ak ci liggéey rek ngay xam, ci la lay yar, ci ngay gimmee, moom lay toqental, moom rek ngay xam.
Noonu bi nga xamee ne comme ni ma la waxee nii, ñun li ñu fekk ci moom taxul mu bari, kon day mel ni kon ñun suñuy mag di sëñ Ousseynou Ndiaye mi, di sëñ Abdoulaye Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom ñooñu yar. Yar bi nga xam ni moom lañu def ci ñun, ñoom li suñu waajur waroon taxawee def ci ñun, fekk boobu xaw naa mage, ñoom ñooñu taxawee nag ci jàngal ñu, waane taxawee ñu ci jàngal ñu ni ñu liggéeyee, waane jàngal ñu nag ci nekk benn. Ñu gimmi nag fekk kër gi itam sama borom alhamdulilahi rabbil alamin ñu def ko muy nekk génn kër goo xam ne gi maanaam mbooloo fi doon dunde, waane mbooloo mi yëpp benn baat moo leen di yëkkati, waane moo leen di yëkkati, moo leen di toogloo. Loolu lañ fekk ci kër gi. Noonu sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne tey moo moome bés bi, noonu la ganee ci kër gi, noonu la ganee àdduna ci kër gi. Maanaam gimmi ci at yu néew a néew nag, waajuram daal di koy jël jox ko Cheikh Saliou. Maanaam su diggante kër gi ak sëñ Saliou itam, loolu itam lu yàgg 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 la. Maanaam Serigne Saliou bi ñëw na fekk ñu maa nga jëmm ji toog, ñu ngi nekk xele yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Maanaam relation boobu nga xam ne mooy am leen ma kër gi nag, dañul di dañ ba sëñ Ousseynou mi maanaam jël sëñ Abdou Ndiaye mi ci xele bu ndaw daal di ko yóbbu ci daara ji. Waaye bi ñu demee ci daara ji tam alhamdulilahi rabbil alamina, maanaam wéyee na ndigalu baayam, parce que du fa noppi di ko fa fekk saa su ne di ko soññi ca na nga xam ne noonu la faraw taxawee ba wax bi dëgg Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax ci diggante sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Saliou. Maanaam lépp loo xam ne xeetu xam-xam boo nii ab jullit war na koo xam, sëñ Abdou làq na xam boobu. Lépp loo xam ne ci wàllu liggéey li itam, sëñ Abdou làq na loolee ba wax di Yàlla. Kon dañu ci dellu santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Loolu nag tax na sëñ Abdou maanaam yar bi nga xam ne am na ko ci kër gi ak teggin ya ak doxalinam ci kër yi, ñëpp ko jox cër, ñëpp ko jox cër. Wax dëgg Yàlla, la nga xam ne moom lay doxee ak mbokki taalibeem yi ba ñu teg ko fi ñu ko teg, noonu rek la nekk ci kër gi itam nag, noonu la nekk ci kër gi. Mu mel ni kon nag loolu dañ ci dellu santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te xam ne daal maanaam liggéey sëñ Saliou yegsi na ci moom, wàcc na ci moom, te mu ngi koy doxal ni nga xam ne noonu la waree. Waa kër gi ku ne teg nañ ko fañ ko war a teg, waaye moom itam nag wax dëgg Yàlla alhamdulilah teg na ay baayam fa mu leen war a teg, teg na ay rakkam fa mu leen war a teg, ay magam teg leen fa mu war a teg. Noonu lay dundee mbokk yi. Wax dëgg Yàlla ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax te di ko ñaanal mbooleem ay rakkam ay magam, maanaam ñu làq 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 ngërëmal sëriñ bi. Noonu nga xam ne noonu la ko sëñ Abdou defee, maanaam bég nañu, sant nañu bu baax a baax daal.
Comme ni ko sëñ Abibu waxe, sunuy waajur dafa ànd ak maam Babacar Lo jóge Gànjool. Maam Cheikh Ibra ni sëñ Babacar Lo boo jógee Gànjool demal Jànqeen, mu dem sanc Jànqeen Thiès Madina Fall. Bi mu ñëwee ma lim si ñaar rek, mu fab maam Ibrahima Thioub yabal ko mu ñëw fii, mu fab maam Matar Wàdd mu yóbbu ko Daaru Sànd. Maam Ibrahima Thioub nekk fii, maam Matar Wàdd nekk Daaru. Waaye maam Ibrahima Thioub bi sëñ Babacar Lo ñëwee ba jamono yi sëñ Babacar Lo di wàcc 1919, bu ma juumul 1919 la sëñ Babacar Lo wàcc. Sa jeexit ba début 20 maam Ibrahima Thioub wàcc, ñu boole leen sa pencu Madina Fall denc leen fa. Boo demee pencu Madina Fall ñoom ñaar ñoo fa nekk. Maam Ibrahima Thioub nag bi mu ñëwee mu am fi njaboot, jëlet sunu maam fi mu toll ñii danoo jaxasoo ak waa Cubbeen, dañoo jaxasoo ak waa Cubbeen. Maanaam mënoo xas waa Njaayeen bàyyi waa Cubbeen, mënoo xas waa Cubbeen bàyyi Njaayeen. Loolu sax jarul ñuy egg ci détail bi. Baye Serigne Ndiaye nag moom di sunu waajur, bi mu ñëwee ñaari taali jàngu laa daan gis fii. Bii ñun ci la ñu ne woon, benn bi kër Daawur, kër Baye Tamsir Cooy, turandoo Tafsir Cooy, ñoo tolloo dëkk baa nga fële, ñu nekk fa di jàng alxuraan. Dëkk bi nag dafa am lu mu daan bañ.
Mag ñi tegoon ko fi, musuñu nangu ku fi tëgg, nangu wuñu ku fi def lenn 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 loo xam ne ci biir dëkk bi lañ koy defe. Sunu boroom it jàppale woon na leen ci ba ñoom ni ñu tolloo woon loolu, ñooñu aaroon nañ ko. Moom magam Ousseynou wax na ma ni ma, sëñ Ousseynou Ndiaye wax na ma ni ma, dëkk bi lim doon rëy rëy rëy, sama baay moo ku daan dem moom ngay tàggu, te moo ma ko wax sama baay. Mu ni ñoom ñi ma wuñoo génn fenn te tàggu wuñ ko. Boo ñëwee si sa baay sax bu la bàyyee, boo demee dala naan toogal. Xam nga loolu àndandoo la woon ak yëg. Sama baay nag maam Ibrahima ci buddi nijaayam muy doomu mag, damaa ànd ak sëñ Basiru mu sëñ Saaliw dem nuyu sëñ Saaliw ba noppi, sëñ Basiru yëkkati loxoom teg sama mbagg mi ni sëñ Saaliw dama bëgg nga ñaanal sa taalibe bi, moom dafa baax lool si man. Sëñ bi ni dana ma defee yëgu ko, mu jekki ba mujj mu ni ma sëñ Mbàkke, sëñ Mon Njaay, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma ndax xam nga sa waajur? Ma ni ko 3 at laa fekkanteeg moom jamono. Mu ne ma foofu lay toll. Ku nag sëñ Saaliw du gan fii, dafay yàgg ñëw. Ñun bi ñu jébbalu si sëñ Saaliw booba néegu baay Sëriñ Njaay bi foofu, léegi rek laa ko koy nettali, mu ànd ak sëñ Saal Touré, ñun ñu jébbalu sëñ Saal Touré bind suñu tur, loola xaw naa yàgg. Abdou Ndiaye nag moom mooy donga bi nga xam ne si moo jëkk jóge si dëkk bi dem daara. Mag ñi dañ daan wax sëñ Saaliw boo soxlaa ñu jox la, ñu liggéeyal la, waaye nanguwuñu woon seen doom dem daara, dem si daara sëñ bi. Si Abdou Ndiaye laa ko jëkkee gise. Waajuram it nekk nit koo xam ni kii maanaam royuwaay la si wàllu lislaam, ndax fi mu toll nii boo ko gisee nii lu bari wàcc na ko si lislaam, mais wàccewul daraam si lislaam. Jàkk ja moo fay jëkk, day woor, day dem siyaare ji sëñ Seex, day dem fu ne, macha allah. Te loolu lépp lu si bari wàccoon na ko. Muy koo xam ni kii defar rek moom moo ko ñor. Abdou Ndiaye nag moom li ko war def na ko, ndax waajuram yóbbu na ko, góorgóorlu na moo ki rakkam ba lañ fa am ñu am si dimbalu sëriñ bi ñëw. Waaye nag yéen ñi ngeen xam ne si nii yéen a ànd ak Abdou Ndiaye, ngeen bokkoon daara. Lii Fass lañ ko jëkk a defee, sama kër lañ ko organisé Fass Mbao. Biñ bi jëkk jëkk def sama kër lañ ko organisé, ànd ak Samba Diop ja doomu nijaayam bi. Si lañu ko def kii donga daara yi ne woon foofu yëpp gën a xamante ñu soog ko andi fii.
Ci noonu nag lañ daal di del sibaatee ci baas bi. Gis ngeen njàngum mi fa xam ne moo fa am, njàngum xasida mu am solo, xale yi seen njàng mi daw yaram lool, ak benn benn yi nga xam ne ñoo fa doon yëkkati xasida yooyu itam yaatu na lool tubaarkàlla. Waaye ci noonu nag ci lañ daal di waajal cérémonie officielle bi, muy waxtaan wi, muy waxtaan wu am solo nag, nañ ko bàyyee xel.
قدمات يكسب دلالا خلبني مخلب القلوب ما اختار لي وانقاد لي مطلوبي ديني حب الله والمصطفى مستغنيا بالسر عن من دفع وجلب خدمة العادل الأمين مع الأمين والأمين لا أمين. وجهت لله كتابة سنين وخاد لي خير ألال والفنون. سألته إنه المنان دورا بها تلو لنا جنان. يا الأقدار والخطوبة مني تقبل بنا توبة. يا الله يا صلاة يا قدوس يا من له تقبل وتقديس. سندارك الدهر الأقدار يا باقيا كونك الجدار. أنت ظلام إنك المنان رحمن يا رحيم يا أنان. صل وسلم وتبارك مدى على نبيك رسول أحمد وآله وصحبه والتقبل مني بناي وتات قبلي. واغفر الذين قد بنوا أو نقلوا أمتعات يوم الجامع يسأل. سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دار السلام توبة دار البلاد. دار السلام توبة دار البلاد. دار السلام، دار السلام توبة دار المنن. دعني التي كفر توبة إلى بيوري فما توبة. أذكر إرساء في هذا السلام شكرا يقين ثم أملا. رجوت يا منه وهو ظلما طيب النفس بفرود وزنن. إرداء جل كما قد جادا بأبياء وقربة جادا. لله رب على الكون عبدا لا يعدم خير الكون. سلمني بالكون ظلاما من كل ما يجور لمن لام. له الأبدل توبى سكورا طابا الله يرتمي بأغضابا. إن ساء جل وفي النيل طاب النفس ووصل كونين. مني خطابية إلى إذ في زار مولد النبي ساكرا. تبت يا مولاي زرت ربي نفسي وبالجعد المناصرات وجيب كل يوم يا واب يا من له إياب وصاب إجابة تجوب لي القضايا لمن يحب يدايا بيور يا كريم الجنة عن اللئيم وديور الجنة. إذا سلامة تدوم يا سلام لي ولي في دار السلام. إذا سلامة تدوم يا سلام لي ولي في دار السلام. إذا سلامة تدوم يا سلام لي ولي في دار السلام. ربي
خبير حميد بربا يسخر ما يسعى لمن سعى بتيسير وهو خبير. لمولاي أمضي راضيا عنه ساكرا على سر سري والخبير خبير. رديت بي ربا ما يضع لمن ذا بتيسيره وهو قدير. فأكرم به ربا نواني الردى وساق المنالي والجناب حقير. حدد به ربا وليا يقود لي مرامي وإني ساكر وفقير. أموري لو فوت والقلب طيب قريبا لدى الأعداء وهو بصير. رفيقي كتاب الله والمصطفى النبي وأصحابه في البار حين أدور. رفيقي كتاب الله والمصطفى النبي وأصحابه في البار حين أدور. أخاطبه بالمدح وهو بطيبة وإني له جار هناك يزور. أخاطبه وهو الوسيلة سرمدا وبالقلب مني من رضاه سرور. وخاطبنا بالبر إذا اليدا إلى الله والمختار وهو منير. نبي الهدى تابت لي النفس هنا بمدح الذي عنه. نبي الهدى تابت لي النفس هنا وأنت بمدحك كالصلاة جدير. فذا الخالق روض الهدى الإيمان بما أو به للبر أنت نسير. فذا الخالق ترجيلا أو به بمنيتي. فذاك على المولى الكريم يسير. هاي كاد منه جل مسلما مع الآل والأصحاب نعم بدور. ومن هذا سلام إليك يا مناك.
Ci noonu la Sëriñ Xalil Mbàkke ñëw, moom mi nga xamante ni ci dongo yi la bokk, boole boppam ci dongo yi, muy sëtub Sëriñ Saliou Mbàkke. Soxna Moomi Mbàkke moom Sëriñ Saliou Mbàkke mooy waajuram, di doomi Sëriñ Moustapha Absa, moom nga xam ne ku bàyyi xel dongo yi la. Moom itam teew na teewaay bu rafet, moom itam wax dëgg Yàlla ànd ak ñim baaxoo àndal, toog fa waxtaan ak mbokk yi. Waaye nag ci noonu lañ defee waxtaan wi. Sëriñ Cheikh Gaye mi ñëpp xam ci wàllu saxaafa bi nga xam ne mook sëñ bi bu Jóob ñoo ko yor ci wàllu Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, def fa waxtaan bu am solo, thème bu riis lool bu mat a bàyyee xel. Ñi teewlu mbokk yi waxtaan woowu.
Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri man tuska ilayhi umuru. Xayri xalqillahi turan Muhammadin sabi allazi kulli yaqi wa yuniru ma la wal azabi.
Di leen ñaanal jàmm tey jiital ci siyaar beeg ñaan gi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifab Sëriñ Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ak mbooleem ay rakkam ba ci magam ji di Soxna Waalo. Di siyaare mbooleem dongay tarbiya yëpp, di beral ab siyaar nag bu baax Sëriñ Ousseynou Ndiaye mi nga xam ne moo meññ tey kii nga xam ne mooy def cant gi. Te la in sakartum la asidanakum la Alxuraan wax, waaye faw ki ngay sant dafa am foo koy jaarale, te moom ki muy sant moom la Yàlla jaarale ci moom, mu defal ko loo xamante ni lu kawe njort la. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbakke, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mbokk yi, ñu ngi siyaare bu baax Sëriñ Ousseynou mi toog, te di ko ñaanal suñu borom gën koo dolli wér ak kattan ak njabootam ak i rakkam.
Te dolli ay leer waa juróom wu tedd wa, mooy Baye Sëriñ mi nga xam ne nii seen maam ñoom meññ lépp fii ci dëkk bi. Di bég ci ay rakkam muy Sëriñ Abibu ak ñoom Sëriñ Moodu ñëpp rek ci seen taxawaay bu rafet, rawatina seede yi nga xam ne seedeel nañ ko Sëriñ Abdou Ndiaye mii toog. Mbokk yi, ñu leen di seedeel rek ni waxtaan wi day bëgg a door. Ñi nekk ci kër yi ñu mën a génn taatan waxtaan wi, ndax bis bi moom ñett rek la. Jàng alxuraanul karim nekk nañ ci suba ba tey, jàng xasida boobu ba léegi ñi ngi ci, ak waxtaane ki tax jataay bi am te ren di 16 yoon su ma juumul. Loolee nag nekk lu rëy, nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla 16 at ku Yàlla dimbale nga di ko sant sa sëriñ, ak cant waraat na la goo xam ne da nga koy delloowaat njukkal suñu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla na gën a yàgg te gën a sax, suñu Borom dooleel ko, jàppale ko. Dongay tarbiya yi mu bokkal sëñ Saaliw, am na ñu jóge soowu jant, am na ñu fanaan si biig, am na ñoo xam ne Tuubaa lañ jóge. Xam naa lim bi sax mën naa jafe, waaye ñim bokkal daara Sëriñ Saaliw ba tax tey jii muy jiite donga yi nga xam ne mooy dongal Sëriñ Saaliw yi, kenn ku nekk ci ñoom bu teewee dafa teewaaleel mbooloo mu baree baree bare ci ginnaawam. Waaye ñi ngi ziyaare bu baax Sëriñ Mamoun Bousso ak rakkam Sëriñ Moustapha Bousso, Sëriñ Saalihu Mbakke Càlle mi ngi nii toog, moom it baax lool tubaarkàlla. Mbàkke balay sa ñu ngi leen di tatagal, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Sëñ Moustapha Guèye ñoom, sëñ Mour Diagne Ba, maanaam ñim bokkaloon ci daara ji ñu ci bari teew nañ. Xam naa su ma limee sax mën naa juum. Ndakaaru ñim seqal liggéey bi foofa naka jekk ñu ci bari ñoom itam teew nañu tey jii, te bi ndikkee dañoo ànd ak moom bis bi. Kon lii Yàlla yàgg. Yaakaar naa ne nag incha Allahu taala xawma day 16 yi, waaye 17 jëm 18 ci kanam buñ ko fekkee tal ko dana gën a mucc ayib incha Allahu taala, ndax am na leneen lu dolleeku ci moom te sëñ Tuubaa ko ci dolli, te dañuy ñaan mu woyof toy mu yen boobu yi suñ Borom dimbale ko. Te yéen waa dëkk bi di ji mbokkam ñi di andi jàmmam, na ngeen ko gën a ñaanal nin koy ñaanale, suñ Borom gën koo defal ndam ci liggéey bi nga xam ne yen la buñ ko yen, te biñ ko yenee léegi matul daaw, dama naan ren jii rek la. Yen boobu na ko attan, bu mu dëngañ mukk, na ko yenu yen boo xam ne da koy tiim te du dis ci moom, te lépp ñu ànd kook moom ci barke Serigne Saliou Mbacke mu tedd bi. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci liggéey bii ñu ko liggéeyloo, waaye nag am nañ ci yaakaar ndax ndigal la, ndigal la, te ndigal ak ndimbal Serigne Saliou Mbacke nee na ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Saa bu ndigal jógee ndimbal topp ci ginnaawam. Sëñ Abdou, Yàlla na ndimbal topp ci sa ginnaaw te ñaandu ko ci barke Serigne Touba Seexul Xadim. Kii bëgg a def waxtaan wi nag mooy Serigne Cheikh Gueye, muy koo xam ne nii ci daara ji la léppee, ci daara ji la léppee, waaye ci daara ji la labe. Tey bu doon am ndox la bu lab dee am ci la labe, fi la jànge ba di fi jàngale, di jàngal ñoo xam ne génnaat nañ ci loxoom di jàngale. Suñ Borom defit mu bokk ci ñi nga xam ne tànn wu tànnu lañu, ndax bokk na ci ñi nga xam ne tey ñoo yor li ñuy wax saxaafa bi ci biir kër Serigne Saalix, moom ak Serigne Abibou Diop mu jiitu ko mu topp ci ginnaawam. Te loolu mooy lépp lu ñuy ñaan Yàlla, mooy lépp lu ñuy def ci Serigne Saalix, moo xam ci taalif, moo xam ci xam-xam, moo xam ci waxtaane ko, faw mu am ñoo xamante ni ñoo koy bàyyi xel, di ko segg, di xool wax ji naka la tëddee ci teggin yaag wor ma jaag lépp rek ba ca xam-xam bi. Suñ Borom boole ko ci ñooñii, ñu ngi ñaan suñ Borom moom it dëgëral ko, simila ci kaw, dëgëral ko baax, kàttanal ko bu baax a baax a baax, defal ko ndimbalu saay rek baatin, ak mbooleem ñi nekk ci wanagu Sëriñ Saalix te mel ni moom, mooy ay imaam yi ci nekk ak sëñ daara yeeg ñëpp rek, ak mbooleem ku fa mas a nekk jëwrin ak ñi nekk tëpp jëwrin ba ci ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy kilifa tey. Yàlla na Yàlla barke leen, sàmm leen. Kon mbokk yi, ñu mën a teewlu waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Seex danañu ko indil. Yàlla nañ ko dégg, waaye Yàlla nañ ko dégg bu baax te man koo topp te man koo jariñoo.
Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo di ziyaare, di ndokkeel, di ko tàmbalee ci sunu wayjur wii di Sëriñ Xuseynu, di jaar ci sunu wayjur yi ci des ak sun mbokki daara yii nga xam ni sunuy bàyyi daaraa ngi ci, sunuy magi daaraa ngi ci, sunuy sangi daaraa ngi ci. Ñuy nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan sunu boroom nangul nu, di ñaan sunu boroom nangul nu, Yàlla bu ci dara neen ci barkeb sëriñ bi. Xam naa sëñ Abdou dafa santaane woon ni thème bi ñu jëmale ko ci gone, nu ñuy fexe ba gone am njariñ. Loolu nag kenn du ni dafa soriyante ak mbirum bis bi, ndax mbirum bis bi kat yaar rekk la: sant ak ñaan. Sant ak ñaan mooy mbirum bis bi. Kon gone tàbbi na ci biir, ndax gone su nee cëpp ci àddina, kere ñu koy joxu tur, sant la ñuy jiital teg ca ñaan. Allahumma laka alhamdu ala ma aatayt wa asdayt wa awlayt. Gone ku koy tudd, la nga ciy jiital mooy sant Yàlla ci jox gim la jox. Loo cay teg? Yaa ngi cay teg allahumma zidna wala tanqusna. Kon loolu ñaan la, te bis bi ñaan ak cant la. Kon ba tey mbirum gone tàbbi na ci biir loolu. Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu it, ku ne xam na ni mbiram soo ca waxee bam sotti te tàbbaloo ca gone, daa mel ni ci keneen ngay wax waaye waxoo ci moom. Kon ala kulli xaal, bu nee dañoo bëgg a wax ci gone ak nu ñuy fexe ba mu amal njariñ société bi, bul wax mukk ni dafa soriyante ak liñ jubloo def ci mbirum bis bi. Benn benn mbir la. Gone, bala ñuy tàmbali ci thème bi ak i poñam wala ay tombam, ñu andi rek juróomi bayit yoo xam ni dañ ci xaw a tënk tuuti ci gone, te mooy: tarbiyatul waladi bil xisaali fardun ala awaatiqi rijaali, wa fi lxadiisi xassinu axlaaqakum, wa fiihi aydan addibu awlaadakum. Inna taadduba huwa almadubatu, lakinnama alfaqdu huwa almatrabatu. Falyaxdar alwaalidu min tahwiidi bi adami ta'diibi lilwaliidi. Ida xtasha alwaladu bilmaziya laa yufjicu alakbaada birraziya. Ci tënk rek, dafa wax ni yar gone ci jikko yi lislaam tànn, mu ni nga yar ca gone farata la ci doqi góor ñi. Bu nee góor ñi nag, yóbbaale na jigéen ñi, ndax taxliib la. Sunu boroom léeg-léeg mu tudd lii bàyyi dara, waaye ma ngi ca wet ga. Bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Waxul bi yadikal xayr wa char, waaye lépp ci loxoom la ne. Kon bu ne ala awatiqi rijaali, góor ñeeg jigéen ñëpp am nañ responsabilité ci fexe ba gone baax. Mu ni sallallahu alayhi wa sallam nee na fexe leen ba seeni jikko rafet. Loolu xadis la, gone yaa ngi ci biir. Wax na ni it ni addibu awlaadakum, yar leen gone yi, kon tabbiwaat nañ. Mu teg ca ni yaru, yaru manees naa wax ne mooy ndab loo xam ne koo ca sukkuloo mu sukk. Gone boo ko yaree ba mu yar, ba mu yaru, ndab lay doon loo xam ne koo ca sukkuloo mu sukk. Waaye nag bu yar ba amut, Yar bu amut ci ndaw, jàppal ni ndaw la bu ëppale woon alal ci àddina it moo gën a ñàkk ñëpp. Mu teg ci ni kon way jur na fexe wattandiku la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni kenn ci yéen na ku mu doon ci yéen na fexe ba bu mu teg doomam ci yoon woo xam ne bu sottee muy ab yahud wala ab nasraan wala leneen. Mu ni nag gone bu feesee dell ak i may sunu borom tabaraka wa taala, aw res du baj baji mukk wala du mitital wenn res ci musiba bu mu def ci ab dëkk. Kon gone ndekete yar ko jàmmi am réew la, waaye jàmmi ab dëkk la. Kon loolu rek moo doy tënk bayit yi. Kon ñu jàll nag ci thème bi. Thème bi nag mi ngi tudd fardiyatu ixtishaai l walad bi nafisin yanfau ahlal balad. Maanaam farata la ñu fexe ba gone gi fees dell ak lu gànjarewu loo xam ni dëkk bi, société bi danañ mën a jariñoo gone googu. Loolu rek ci lañ bëgg a waxtaan, muy ay tomb nag. Benn bi mooy société bi ana ci kan lañ compter, ana ci kañ lañ yaakaar, kañ lañ bëgg, ci kan lañ bëgg a wéeru pour xale bi am njariñ, ñoom ñu jariñoo njariñ la. Ana ci kan la ñuy fexee wéeru pour loolu? Ñaareelu tomb bi mooy kin wéeru ci moom ni ko fexeel ba njariñ ne ci moom it, wan yoon lay jaar ba njariñ mën a ne ci gone gi. Ñetteel bi mooy war goo xam ni ki ca war a def njariñ ñu di ko ca séentu, bu demee ba lott ca nu mu war a def. Loolu mooy indiwaale daara ci biir waxtaan wi. Kon ñetti tomb yaa ngoog. Kon ki jiitu mooy kan? Mooy ki société bi di compter, fas yéene wéeru ci moom pour di yaakaar njariñ lu ne ci gone gi ba société bi mën koo jariñoo. Kooku mooy tomb bi jëkk. Kooku nag kan la? Ñett la. Mooy ñaari way jur yi ak état ak dëkkandoo. Ñett ñi moom société bu ne danañ leen yaakaar ci gone gi na fees dell ak njariñ pour société bi mën koo jëfandikoo. Ñaari way jur ak état ak dëkkandoo. Waaye foofu tomb bu ci ne boo koy tàmbalee ab laaj nga koy tàmbalee ab laaj, te mooy lan moo tax société bi di sukkandiku ci ñaari way jur di yaakaar ci ñoom njariñ mën a ne ci gone? Loolu ab laaj la. Lu tax société bi di yaakaar loolu ci ñaari way jur? Li ko waral mooy ñaari way jur ban tuddagul ay way jur, ban àndagut, daa am lu leen Yàlla santoon loo xam ne suñ ca góorgóorloo, bu doom juddoo société bi mën koo jariñoo mën naa yomb. Loola mooy lan? Sunu borom dale sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñaari xadis yoo xam ni dani balaa ànd am nañ lijjanti loola ba noppi. Mi ngi mel ni dëkk bi kenn ku ne bàyyi diw mu ne ma nga ca biir këram ak njabootam tëju, am ku bëgg soxna, ñu ni bàyyi diw sa bunt bii de bul def ku ni koŋ-koŋ ni asalaamaaleykum nga ne ko bismillah. Loolu ab xadis la boo xam ne ñoom ñoo ko moom, waa kër bay diw. Waaye ki jóg di wuti it dan ni ko kër gu ne mi ngi ci dëkk bi, bàyyi diw mu ne mi ngi ci dëkk bi ak njabootam, waaye yow it bul def bunt bu ne nga fëgg fa ni dema wut soxna. Loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yow bàyyi diw mii, su nit ne koŋ-koŋ damaa bëgg soxna, xoolal yaaram, diineem ak jikkoom. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fankixuuhu wala fa zawijuuhu. Nit bu ñëwee damaa bëgg soxna, na la ca yar itteel, nu diineem mel, nu jikkoom mel. Bu melee noonu rek, lan la sant mooy neel kaccit sa bunt ni ko bismillah. Waaye yow miy fëgg it daa am lu ñu la waxoon, dan ni la kër bay diw day xam nga ña fa ne, kër bay diw xam nga ña fa ne, waaye yow it day bul fëgg fudul kër bay diw ci biir bay diw yi. Te loolu mooy xadiisu tunkaxul mara li arbaa. Jigéen buñ koy labati yent moo war a tax góor solu dal ngir jëm ca. Mun la nangam war naa tax, nangam war naa tax, waaye ba mujj nag mooy solo sa mooy fasfar bi daati diin taribat yadaak. Kon ñaari xadis yi ci lañ tënkoon ñaari waajur laataa doomu juddu. Kii nee nañ la ku ñëw ni dama bëgg, xoolal jikkoom ak diineem. Kay nee nañ la bul dem fenn fu dina amut. Kon boo xoolee ñaari xadis yëpp baatub ak diin tabbi na ci. Ida ataakum man tardawna diinahu, Tunkaxul mar'a li arbaa, bam yàgg mu ni fadfar bi daati diin. Kon diin ñëw na ñaari xadis yëpp. Kon lii lañ santaane woon laataa ànd di am pour ñu yaakaar njariñ na ci doom ba société mën ko jariñoo. Kon ñoo ngi woon ci tombum ñaareel, te mooy état ci ñu nuy sukkandiku la bokk ngir jàpp ni gone yi njariñ mën na cee nekk ba société bi mën a jariñoo gone gi. Li taxit nag nit ñi sañ a yaakaar loolu ci état, nee naa état daa mel ni daa wax nit ñi ni leen ituni bi daraib astainu biha ala alqiyaami bil wazifati. Daa mel ni dañu nit ñi dajale leen jox ma ngir ma mën a taxaw ci li ma war ci njaboot gi, seenug wér, seenub njàng, seenub yar. Loo impôt yeeg taxe yi loolu la nuru, te moom la sax it nag. Biñ ko ko joxee ba noppi it, ñu am weneen lay wun mën a sukkandikuwaat ngir gën koo jàjj ci yow kat nag war nañoo yaakaar loolu ci yow. Te mooy biñ ko ko joxee 100 bu ne da caa jël 40 ya niñ ci wet googu laa ko jëmee. Nga xam ni 40% ci budget bi nga xam ni moom la réew mi di dundee ren ba déwén ci njàng la jëmaat. Kon état moom mënta am layu taxaw ci gone gi ba société mën koo jariñoo, ndax nee na jox leen ma, jox nañ ko. Ci biir liñ ko jox daanaka la ëpp genn wàll ga jëlaat na ko jëmale ko ca wet googa. Kon état moom ku ne sañ nga ko yaakaar ci gone yi amal njariñ société bi. Bi ci toppit mooy li tax ñu sañ a sukkandiku ci état pour gone yi njariñ na ci ñoom, mooy état moo am ay prérogatives ci dindi li ne ci pénc mi te baaxut. Moo am salahiya ci lépp lu ne ci pénc mi luy gaañ gone, état képp moo am man-manu jëlee ko fi. Kon loolu ci la tax ñu sukkandiku ci moom pour yaakaar gone gi am njariñ ci la bokk. Xam nga li ñuy wax almalaahi allayliya, ay boîte de nuit. Loolu moom dama jàpp ni ku laajoon ñi seen xam-xam jëm ci économique, jàpp naa lan lay wax mooy baaxut cim réew. Ndax nit ki nu muy reeree ba suur, fanaan fu ñuy fecce ba fajar, bu xëyee ndax dana mën a liggéey? Jàpp ma ni dana xëy. Te wa min rahmatihi jaala lakum layla wa nahar li taskunu fihi wa li tabtagu min fadlihi. Yàlla dani guddi gi moom na ñëpp dallu ba bët set, kenn ku ne amaat taaqa, nga amaat énergie pour mën a xëyaat liggéeyi. Waaye nag yow bu fekkee sa doole jëpp yamale nga ko ci guddi ga, boo xëyee nooy def? Kon loolu jàpp naa ni baaxul ci économie bi. Loolu nag ko fi war a jëlee état la. Kon al malahi al layliya boo di ni wërta am ci réew. Muy benn. Bi ci toppit mooy fo moom solo si daa bëriwut. Kullu lahwin yalhuhu al mu'min baatil illa thalatha. Fo moo fi seen amul njariñ xanaa ñett. Moo tax sëñ Saalihu bu baax ma doon wax ni fo du màndargam ku xelam ne ci Yàlla. Fo du màndargam ku xelam ne ci Yàlla. Loolu moom bokk na ci ay waxam. Bokk na ci li nga xam ne état war na koo teele njaboot yi, ñi jaboote war koo teele, mooy gone dafa war a teel a dugg ci ab yar, teele ko. Lu tax? Bu ci teelee dugg, mën naa dox digganteem ak fo mu aay. Xam nga yónnente Yàlla Yaxya, moroom yi dañoo ni ko: "Idhab bina nal'ab, idhab bina nal'ab, kaay ñu foy." Mun leen: "Ah, maa xuliqtu lil la'ib, Yàlla sëkkuma pour fo." Li tax mu mën a wax loolu mooy sunu boroom da koo teel a tabbal ci li mu war a ne, ndax yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu alxukma sabiyan wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiya. Kon dañ koo teel a tabbal ci ab yar bi mu tollee ci at yooyu, moo tax mu am fayda bu ne ko kaay fay, mu ni binduñ ma pour loolu. Te loolu la Yàlla wax: "Afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun." Yàlla nee na bu kenn yaakaar ni dama leen fi indi rek, bu àddina jeexee léegi amul tawaab, amul iqaab, du ma fay kenn, du ma duma kenn. Yàlla mu waxut loolu. Man nag am ma ci pexe, kon yéen a ko mën téye leen. Kon nit noonu la war a def doomam. Doom ji judd na fi mu war a juddoo, juddoo na ni mu war a juddoo, waaye am na loo ca mënut.
Seetal ku man loola nga teg ko ci loxoom. Loolu la Alquranul Karim santaane. Mu ni wétt nekk ci Alquran. Moo tax bi mu indee doom ji, ñam koy jox xir ci liggéeyal Yàlla tax na kenn nanguwu koo bàyyee boppam. Loolu moo andi id yulquuna aqlaamuhum ayyuhum yakful Maryam. Dañoo tegoo bant pour kuy yar gone gi. Dañoo tegoo bant pour kan mooy yar gone gi. Waaye foofu it aw sew sew am fi, mooy Yàlla li nga man dala koo defloo, li nga mënul nangu féete la ca. Ndax fi ne ni boo xoolee Maryam ni Alquran andee, sunu Borom dafa tegale ñaari, dafa tegale wax yoo xam ni day wane ni gannaaw mënoo jéemal, man mi man nag ma def. Wa ambataha nabatan xasanan la wax. Maryama, sunu Borom nee na def naa ci moom yar bu baax. Waaye ndax ca la yam? Lu mu ca teg? Wa kafalaha Zakariya, daan ni waaye Zakariya yar na ko. Kon loolu li muy firi mooy yow defal li nga man, fa nga tëlee nag ma wuut, fa nga tëbee nag ma tàbbal ci sama loxo. Kon ki amutul lay mooy ki mënut war a yóbbu fun manee te yóbbuwut. Kooku moom bu waa lu ci ëllëg lu ca mën a xewit na xam ne moom amul layu wuñ ko mën a nangul ci kanam Borom tabaraka wa taala bu ëllëgee. Kon ñu gis ni yar bu rafet ku ñëw àndaale ko wala kuñ ko def ci moom, li ci ne ci ay njariñ nañ ci tënk tuuti tuuti doog a mottali. Maryama mii nga xam ne dañ koo teg ci loxo ni nañ ko yar, yan njariñ lañ fekk ci moom? Yar nañ ko ba sunu Borom bi muy wax ak moom xam na ni yar bi def na ci moom dëgër gu toll ni bu koy sant sax du ni ko defal ni jigéen ñi def, danaa ko defal ni góor ñi def. Warki'i maa raaki'iin, néew ko maa raaki'aat, julli ni góor di jullee. La tax mu mën ko wax loolu mooy xam na ni yar may na ko mu mën a def lu góor di def. Kon loolu li muy firi mooy kon nit bu demee daara, bu ñëwee te yoon jadd te ndox, nu mu ko tuddati, te yoon jaddul ab dëkk, boobaa bu ñëwee dana def lu moroomam defut. Mu tegaat ci ni ko wa kaana minal qaanitiin, waxul minal qaanitat. Kon moom it yar bi may na ko mu ni ko nang ma jaamoo ni ma góor di jaamoo. Kon loolu it la muy firi mooy doom buñ ko yóbboo daara la ca war a ne ca, bu ñëwee dana def loo xam ne ña demutoon duñ ko def. Sama déggin man bokk na ci njariñ yooya, nu mu tuddati, Maryam, dañoo xëy xëy ni ko: "Ah, waaye yow da ngaa juum xanaa, yow mi nga xam ne da ngaa baax ba mel ni yaag diw yéen a bokk. Yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw." Loolu mooy lan? Yow mii mbokkum Haaruna. Est-ce que Maryama dafa am mag ju tudd Haaruna wala rakk? Déedéet, amu ko. Wax ji lan la? Mooy Maryama dañ koo yar mu yor jikko ju rafet ba xeetoog Haaruna bi nga xam ne dafa nekk ci banu Israil doon ko fa gën. Ñu ne ko: "Waa yow mi nga xam ne da ngaa baax ba mel ni yàkkee yéen a bokk ndey ak baay, nu la nangam dale?" Fekk boobu ñoom ñoo juum, waaye dara dalu ko nag. Foofu loo fiy déggee mooy kon nit ki dees na ko yar, di ko yar ba ña gën sax bu bokkut ak ñoom aw sant wala nangamit mën naa xeetoog ñoom ci ay jikko ba mënees naa jàpp ne sax ñoo ñaa ko mel ñi. Loolu ba tey ci liñ ci déggee ci la bokk. Léegi nag bokk na ci li nga xam ne bu ko gone feesee ak dell njariñ dana nekkaat njariñul société bi, mooy gone boo fexee ba mu ragal yat, société bi dana am jàmm. Te suñ société bii li tax jàmm ji néew mooy yett yooyu gone yi dañ koo ragalut. Am na yett yoo xam ne bu ko gone ragalee société bi am jàmm, waaye nag yett yooyu gone yi dañ koo ragalut, mooy dereti nit, derum nit, alali nit. Yett yi moom gone yi ragaluñ ko. Suñ réew mi li fi am ci xeeti deret, xeeti alal, xeeti der, loolu moom li muy firi mooy luñ seexlu wut la. Daa mel ni dem nañ ba seexlootun alal, kii der, seexlootun alal, seexlootun deret. Te nag lu mat a seexlu la. Gone boo ko yaree ba mu xam ni fa muy mujj ak dereti jàmbur bu ëllëgee, bu ko xamee du laal dereti jàmbur. Te nit fu muy mujj ak dereti jàmbur mooy awwalu ma yuqda bayna annaasi yowma alqiyamati fi dima. Yàlla nee na bu ëllëgee li may njëkk a lijjanti ci diggante nit ak moroom ja mooy deret. Bu ëllëgee li may njëkk a lijjanti nit ak moroom ja mooy deret.
Loolu nag bu xale bi xamee ni deret moom ci àddina lay ñiise ba wow koŋ, waaye du ci àllaaxira, dana mooy deret jàmbur. Bi ci des mooy xale bi su xalaatee fan lay mujjëg cërub jàmbur bi ma dagg wala derem bi ma jalgate, su ko xamee dana ko moytu. Te mooy lan? Fu mu mujjëg loolu? Sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni diyatu asaabiil yadayn war rijlayni sawa, daan ne ashratul ibil, ashratun min al ibil li kulli usbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baaraamu jàmbur ku ko dagg, bu ëllëgee da nga ko fay 10 gëléem, moo xam baaraamu tànk la, moo xam baaraamu loxo la. Waaye ki rey nit nag moom, te bu du dara, 10 gëléem fu ko nit di jëlee ci yomal xiyaam? Addina ji képp nit dana fi dund 70 at te amu ci menn at moo xam ne yor na ci njëgu gëléem. Nga dem ba àllaaxira nag amoo xaalis, amoo dara, ñu ni la laqartil 10 gëléem, foo ko jëlee? Fen dong mooy pexe ma, mooy sa tuyaaba jooyee ca la ñuy natt 10 gëléem. Gis nga 10 gëléem moom tuyaaba joo ko génne, ah waaw, xam man nit ñi moom gën nañoo jàmbaarante ba xëy na koo xam ne moom mën naa yor lu toll ni asamaan, xëy na moom 10 gëléem du ci wàññi dara, waaye daal 10 gëléem moom tuyaaba jun ko génne, yaakaar naa maanaam loolu daal wuur ci gàttal. Moo tax Sëñ Bay Jaxate waxoon ni ku tàbbim nawet nag te góobul ba gar ba for man ko doo xam la ngay am murit. Yaa ngi ci àddina, dereti jàmbur yaa nga ca, derub jàmbur yaa nga ca, lu ney jàmbur yaa nga ca. Na la wóor ni bu ëllëgee yaakaaroon bay yéene yam rek. Ji nga saxagut, xamoo sax ba xam dana ñorom déet. Bu ñoree am pëpp dana génn ak yu baree bari, donj yaag nangam nangam ya, ba noppi nag nga war a fay. Te am nag loo xam ne naan la moom nga war a natt bu ma tudd suti. Kon nañ fexe ba gone yi ragal ñooyu, waaye fi ne yooyu moom jamono ji nu toll moom niñ ko seexloo dee ëpp na. Te nag benn pexe képp ci am mooy yar leen bañ ragal ko, waaye ragaluñ ko nag. Alali jàmbur xaajuñ ko ragal, xaajuñ ko ragal. Te xurmatu maalil muslimi ka xurmati ummihi. Kenn ku ne na nga xam ni alali jàmbur worma jim jën ca war a sàmmanteel mooy worma ji nga war a sàmmante sa diggante sa yaay. Te nañ xool diggante orma ji war a am diggante yaay ak doom nu mu toll. Am na ku ñuy wax Alqama, benn saxaabi yu la. Boo demee ci Tanbihul Gaafiliin li muy wax da nga ko ca fekk. Dafa wéradi, soxna si yónnee nii demal ni yónnent bi saa borom kër bi day wéradi. Mu yónni fa Aliyu, Bilaal ak ñeneen. Ñu ñëw fekk mu toll ci waajtaayu wuy ji boromam. Ñu bëgg mu wax laa ilaha illallah, mënu ko. Ñu yónnee ci yónnent bi ni ko boo demee nee ko mënta wax loolu. Mu ni ana yaayam? Ñu ni mi ngi fi. Mu ne nañ ma ko wol. Ñu ne ko daa màggat de. Mu ni bu mënta ñëw ma fekki ko. Bi soxna si déggee loolu jël aw dàllam ñëw ba ci yónnent bi, mu ni ko maa ngi. Mu ni ko waaye yow lu xew sa diggante sa doom ji? Mu ni ko mën naa woor de, mën naa saraxe, mën naa julli, waaye teguma fenn. Soxnaam la jël teg sama kaw. Yónnent bi daan ni taxanal leen ma am matt ma lakk ko. Soxna si ni ko ëpp naa def. Mu ne ko xanaa nga jéggal ko. Mu ni jéggal naa ko. Ba Bilaal delloo bi muy dugg ci kër gi la dégg mu naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kon aqi way jur tuutut. Te aqi way jur nag moom la dereti ja, moom la alali jàmbur yor. Kon ñun sun jafe-jafe boobu mi ngi ci yett yooyu. Kon nag daanaka wax ji bari na te xam naa la waaja waxoon, benn maçon dani ma damaa ñëw ci suñ chantier bi fekk fi aw wang, aw wang. Xam nga chantier bi moom fer moo fi am ak ciment ak xeer ak suuf. Te yii moom xamulu ci aw wang man, xamulu ci aw wang man. Nee na ma ne, nee na ma ne wang wi loo fi wut? Mu ne ma man ngay xanaa fi mu toll nii ak jaaxle dong, ak jaaxle. Jaaxle googu nag dal na ma ndax sëñ baa ngi sama bàyyi daara yaa ngi nii, waaye sës na fi, sës na fi. Kon nag nu xam daal ni gone boo ko yaree aaya ji Yàlla indi ci alxuraan mu xaw caa jiitu ci kaw téere kaw bi, mu nañ ma sàmmal yii, boo yaree gone mu sàmm yooya. Yàlla daa am àq, diine am àq, ñi Yàlla yónni am àq, sa moroomi jaam yi am àq. Yàlla neen nag àq yii ku ko matal faw da nga mucc. Alladina yuminuuna bil ghaybi, gëm Yàlla àq Yàlla. Wa yuqimuuna solaa, julli àq diine. Wa mimma razaqnahum yunfiquun. Walladina yuminuuna bima unzila ilayka, loolu àq yonent yee. Wa ma unzila min qabl wa bil axirati hum yuqinuun. Kon xuquuq yooyu Yàlla nee na ku leen matal, wa ulaayika humul muflihun, hum jooju day takk, maanaam ñii képp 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 ñooy mucc.
Kon yar gone bu ci benn njëriñ nekkutoon lu dul dana matal ñeenti àq yooyu, te bu ko matalee dana mucc, bu ci dara nekkutoon lu dul loolu baax na. Liñ koy daaneele mooy nañ xam ne dara jay sañ a lor nit amut. Bu amoon Sëñ Tuubaa du ni waqi adaaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zeynaba. Yow Yàlla, sama lor moom bu ko ab jullit xam, bu ko yéefar xam, bu ko mbokk xam, bu ko keneen xam. Kon loolu na nga ci dégg ni darajay sañ a lor nit mu amut. Damaa bañ a guddal, waaye loolu lu bari xaw naa teew sama xel ci loolu. Waaye daal nee woon na wal taxfadu aydiyakum an kulli ma li muslimin daman wa maalan intama. Sa loxo bi fexeel ba dereti jullit, alali ab jullit bu mu ko laal. Kon farata li ci noonu ñu yar gone yi ba lii xew ci réew mi moom jóg feek jàmm. Maa ngi baalu ñëpp xaq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وإقدامه أنغى
استجاب الله.
Wax dëgg Yàlla sant nañ, sant nañ, sant nañ rek lañ mën a wax. Xibaatu ko lii ahyat sukóor yëfil ku ni xam nga may day bari nag ba li sëriñ bi ne ahyat lott na sukóor yëfil ku ni mënuma koo lim daal, mënuma lim cant gi ni mu demee. Loolu lépp nag li ma gis si ñun nañ ko def ak laxasaay. Damaa jàpp ni koo xam ni sëriñ Saliou mooy sa buntu ci sëriñ bi, war nga am fit bu baax. Fit nag nekkut saaga, nekkut xeex, yooyu yëfi dof la. Fit rek mooy loo war a def na nga ko def ak lu mu metti metti metti, loo wërta def itam bu la ci kenn séen ak lu mu xat xat xat. Xam nga Mayacine mi ngi ci jataay bi. Barki démb dimanche bii laa dem xàbbaan, ma tàkkusaan fekk ma fa, mu lalal ma fii ni ma jullil fa ma doon jullee 82 bi may dem njàpp ndal, foofa la sama lal nekkoon. Te jamono boobu lal bi ma nekkoon maa ngi ko bokkoon ak juróom benn nit ma ak man muy juróom-ñaar. Ñu lalal ma fa muy julli tàkkusaan, di xalaat ni fii ma bokkoon ak ñoom noona, man képp boo fa bëggoon a tëdd dana xat ci man. Ak booba fa ma tolloon ak tey fi ma toll, barke Sëñ Tuubaa, ànd ak kuy gis rek a baax, kuy gis ànd ak moom rek a baax. Ndax xam nga ñàkk a gis moom mën naa am ci nit, waaye lori nit mi ngi ëppee nag ci jiital nit koo xam ne gisut. Waaye boo àndee kuy gis, la muy gis doo ko gis, dina la jaaxal la muy def, waaye boo ko toppee ba taaba rek lépp am. Noonu lañ sant soxna yi ci kër gi nga xam ne ñuy sunuy yaay nag laa wax, ñuy sunuy yaay, maanaam kër gi. Am naa sama benn xarit daam ngay dama doon wax ne ma kër ñoom Abdou Ndiaye boo fa demee doo xàmmee kuy yaayam. Wax dëgg Yàlla noonu la demee. Bi may nekk ci daara ji, xamoon naa moom ni ki ñuy wax maam Jee mooy bàyyi yaayu baay Moussa Thioub ak papa Ibrahima. Daan na ma jox mbalaan moo may sàngoo, loolu moom leeroon na ma. Gis nga yaa màggat Thioub daan na ma jox mbalaan mu may sàngoo. Waaye xam ni maanaam yaa soxna mooy sama yaay wala yaa wàddaay sama yaay, yooyu ba ma leeree yàggut, ndax kër la goo xam ne daa doon genn. Waaye ànd doon benn daal, xam naa jàngat seet ba xam ni maanaam askan wu mu dal wala xeet wu mu dal, lot wala ñàkk wala jafe-jafe teggee ko na ci ñoom. Moo tax ñun sañu ñoo ñaane lu ñaan lu dul ñaan lu dul ànd. Jànkatu xasida yii, xam nga xale yi niñ dëbbee midaadi bi léegi damaa jaaxal, dañuy dëbbee ma yër rek, ndax ki njëkk damaa yaakaaroon ni kenn ko Mor Ndiaye la, te Mor Ndiaye ngi ma woon ginnaaw. Keneen ñëw, baat yu wuute yooyu buñ séqee xasida di ko jàng mooy tax neexaay bi muy am kenn du la ko mën a nettali. Sant nañ, sant nañ, sant nañ, sant nañ. Leen rek lañ bëgg rek ngir Yàlla, ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Saliou. Lii nga xam ne sëñ bi bëgg na ko te jaarale ko sëriñ Seex, nañ ciy jaar. Bu dee waxtaan li sëñ Seex gay wax doy na sëkk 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 ci yeete, waaye lii nga xam ne sëñ Seex bëgg na ko rek te bëggal ñu ko, ñun ñëpp nañ ciy jaar. Buñ ci jaaree rek lépp luñ bëgg danañ ko am. Te mën na maa wàcc sëñ Saliou nii fi ñu toll, bari na ñoo xam ne maa leen mag, bari ñoo xam ne maa leen ëpp doole, waaye wóor na ma ne yàgg-yàgg ñoo may tane ji. Li ko waral mooy yoon wiñ jaar laa xam ne ku fi jaar dag ñu gën a gaaw dox, ndax xale yi may jàngal day ñoo ñu gën a gaaw dox fopp. Ñii may jàngal fi ñu toll ci fii ñu toll diggante biñ def ci daara ji, man daanaka def naa ci daara 6 at 7 te àgguma woon foofu. Loolu rek ci laa sukkandiku ba xam ne yéen a may gëm ba gën. Baye Abou, Baye Modou, sant nañ bu baax, sant nañ sëriñ bi, sant donga yi, sant mbokk yi, sant ñëpp. Bis bii liñ ma koy askanale moo tax sa awma ci sañ-sañ, waaye bu doon bisub kenn donga yi dajee fi nii, dinaa ci leeral loo xam ni ku bëgg sëriñ bi dara lool dana la leeral. Waa Njaareem a nga fi, waa ñëpp a ngi fi, ñii ngay gis ñëpp ñuy liggéey ay donga lañ. Leen fi indi woowu joxu ma leen, mayu ma leen, gërum ma leen, neexalu ma leen, dañuy ñëw rek def lañ war a def ba noppi yëkkati dara jox ma. Moo tax gis nga bis bii ku fi santoon kenn wala nga tudd fi ku dul sëñ Saliou di nga ma tooñ lool. Gis nga man xam naa ni ñu bari duñ ma defal, mënuñu ko. Loolu sëñ bee ko sëñ bee ne dogale. Te nag xam naa bu wér ñi Yàlla jaarale seen wërsëg ci man. Moo tax loo ma jige jige, loo bokk ak man bokk ak man, boo ma defarul tamit loolu du ma def jafe-jafe, ndax wërsëg ku ko Yàlla jaarale ci moom rek loolu jàppante ci yow. Ñun suñu wërsëg sëñ Saliou woo ko yor. Biñ nekkee ci daara ji, bi mu demee ba xam ne tolluwaayu nit jot nañu, la ni yërëm naa ku nekk ci daara ji ba toll nii ñu toll di jànkuwante gi ci ñun yenn jafe-jafe yi. Moo tax yu bari ma dogaloon ñu ko. Moo musa yëkkati kër jox ñu ko, te yéene mooy tabaxoon ko. Moo njëkk a yëkkati soxna jox ñu ko, te yéene mooy bañ ñuy dajale lu ñuy ngorowoo. Ba nëgë ni daan ku dul sama papa loola dalu la, waaye ku dul yàq lu ne mën nga ko am.
Gis nga man musuma, ñu bari jàpp nañ ni mus na maa dajale xaalis, waaye bay sëriñ mii dana ko xam wala suñu blaat. Maanaam dajale ndoo 150 000 sama loxo du ma ko def, waaye nag am naa wayu xaalis moom du ma ko yàq. Bu ma joxee samay wayjur may ña ma war a may, la ci des damay seet ku ma doy ma dénk ko. Bu loolay fekkante bu ma tee 10 000 wala 5000 nga dugal ko ci dara, loolu ngay def ba lépp ba li war a daje lépp sotti. Kon li ñuy digle mooy nañuy liggéey tey bañ a yàq, tey dimbali wayjur yi te di leen diglu, tey dimbali njaboot. Dimbali njaboot day yokk wërsëg sa soxna ak say doom. Maanaam sëñ Tuubaa nee na am na yoon yuñ mën a jaare ba àgg njaboot gi ci Yàlla, te bi ci gën a ñàkk solo mooy ittewoo seenug lekk ak seenug naan. Sëñ Seex Gay daanaka loolu la doon développé, yaatal na ci lool. Sant nañ bis bii, xawma niñ ko organisé. Gis ngeen xale yi ñoo bale, ñoo defar, ñoo séddale. Xamaguma dara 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 ci ñi bis bi tëddee, waaye sant nañ sunu rakk yi, sant sunu baay yi, sant sunu yaay yi, sant dong yi, sant ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla na ngeen dem ba ëpp ma xam-xam, ëpp ma wërsëg, ëpp ma jàmm, te du wàññi ci lañ am dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ni moom bëgg-bëggam day boo tuddee sëñ Saaliw rek, maanaam mel na ni doy na sëkk muy bëgg-bëggam. Dañu doon wax nag lu bari ni bis bi bis bu rëy la, bis bu tedd la, waaye wér nañu ni maanaam benn la ci pay yi nga xam ni moom la ko sëñ Saaliw fay, moom waajuru sëñ Abdou Ndiaye mi di suñu mag, di sëñ Ousseynou Ndiaye male. Loolu nag bu ko Yàlla fayee, moom itam day jël léppam delloowaat ko ci njabootam, delloowaat ko ci dëkk bi, delloowaat ko ci ay mbokkam, delloowaat ko ci ay xaritam. Xaritam bu ma tuddee sëñ Ibou Ndoye, mu nga ne toog ak moom ci suba ba léegi, mu ngi fi nekk ak moom. Kon mu mel ni maanaam bis bi neex naa waxe ngir xol bu sedd boo xam ne bii maanaam sedd bi nga xam ne suñu xol sedd na ko, te moom mais moo ci jiitu moom sëñ Ousseynou, maanaam làmmiñ lott na pour yëkkati maanaam noonu nga xam ne noo loolu nekk ci xolam la nekk ci xolam di sedd xol wane di ay cant. Loolee nag la ñu jéem a melal rek pour di ko jéemalee ci mbooloo mi. Suñu xol sedd na guy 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 ci bis bi. Namoon dañ leen namoon bu baax a baax itam nag, waane mel ne nag nammeel gi jeexul. Fee ngeen ci tuuti ci bor yi rek, waaye nag bor bi des na lu baree bare. Xasida mi, njàngin mi, wax dëgg Yàlla dañuy dégg njànginu xasida saa su nekk, wante njàngin bu mel nii, njàngin bu pasteefoo nii, nii ngeen ko àndandoo nekk benn jëmm, dafa mel ne loxo mag da cee tàbbi. Loolu dong taxu mën a nekk, te mooy loxo Seex Saaliwu. Mu mel ne ñun nag mën nañoo waat tey, mën nañoo waat ni li nga xamoon ne jox leen ma xele yi ma def la ku baax ku tedd ki defoon ca mag ñi, dafa mel ni tey ñun mën nañoo waat ni loole day dëgg la, ngir teg nañu suñu bët, teg nañu suñu bët ni la nekkoon ca mag ña muy ci yéen ñi. Loolu nag kon du ñu mën a def lu may sant leen ci ànd bi ngeen xam ne ànd ngeen ko te rafetal ànd bi, ànd ko sëñ Abdou mu rafet lool, te mu mel ni mu ngi bëgg yàgg. Bi ñu koy lim sànq rek mel na ni mu ngi ci 16 at. Kon Yàlla na dem 100 at, te kenn ku ci nekk gën koo man, gën koo jekku ci saa su nekk. Kon ñu ngi leen di gërëm, gërëm bu baax a baax a baax a baax. Kilifa yi nga xam ne ñoo fi rot si woon, duñu ci fàtte kenn ci ñoom, te ka jiite woon, baal ma tuuti, sëñ bi. Waaw, maanaam waaw, maa ngi jéggulu ki nga xam ne moo jiite bis bi di sëñ Xalil. Bu ñu ko limee rek doy na sëkk. Deful waxtaan tey ngir xataayu bis bi, maanaam sëñ Cheikh Gueye mi def waxtaan, waxtaan bi doy na sëkk, lépp lu ñu ci waroon dégg dégg nañ ko. Waaye moom tam daana def léegi bu ñëw tam maanaam feeñal ay kàddoom, mu mel ni moom tam ay kàddoom namu nañ ko, waaye xam naa dañu ko koy lebal rek ba beneen jamono. Maanaam daal ñu ngi seere daal suñu bég moo xam ne mii maanaam sori na lool ci suñu xol ak suñu cant goo xam ne gi bu ñu leen santee nag yéen ñi nga xam ne yéen def bi ba noppi itam nag, noonu lañ sante waa dëkk bi, noonu lañ sante waa kër gi, duñ ca bàyyi kenn. Nii sëñ Abdou wax rek ci kër gi ni mu demee noonu la demee. Lii mu wax ci ay waajuram, ñun loolu lañ nekkoon ak suñu waajur. Suñu waajur mel na ni xawoon nañu takku ci kër gi, waaye amul kenn koo xam ne kii daanaka mën nga wax ni diw mii diw moo yaayam, diw mii diw moo yaayam. Kër gi noonu la bindoo. Loolu nag dañ ci sant bu baax a baax suñuy waajur te ñaanal leen ñoom ñi nga xam ne dem nañu, sa borom doole leen xéewal te barke ba des fi, barke ba des ci dëkk bi, waaye des ci tund bi yëpp. Maam daal gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp, ñaanal leen sa borom dolli xéewal yi bu baax a baax a baax, dolli doole defal leen fan wu gudd lool gu ànd ak wér ak wërsëg.
Boo xam ne bii lépp lu ci waay bëgg rek, Yàlla na la ko sama Borom defal. Sëñ Abdou Ndiaye mii nga xam ne nag moo moome bis bi, dañu koy beral cant. Li waral beral cant bi itam mooy nii nga xam ne noonu la ànd ak yéen ànd bu rafet, noonu la nekk ci kër gi nekkin bu rafet, nekkin boo xam ne bii maanaam yar ak teggin ak xam-xam du nangu kenn nekk ci ër-ër wala nekk ci réer wala nangam. Dina ànd ci tegginam ba teg la fa nga xam ne fa la war a teg ci diine, ci lislaam, te doo ko mere ngir ci teggin la koy def. Mu mel ni nag xam naa jàngi jafe na, waaye bi ci gën a yomb fekk ku mel na nga war a mel, maanaam di dox ñu lay roy ca say jëf, dafa mel ne loolu moo gën a yomb. Te noonu rek moom ku ko roy rek jub, te loolu ne ci moom moo ne ci yéen ñëpp. Kon nag maanaam ay waajuram di ñun ñi sant nañu ko, ay magam sant nañu ko, ay rakkam sant nañu ko, soxna yi ci kër gi yëpp nag, muy ñuy suñu soxna, muy suñu goro yi, ñu ngi feeñal sant bu baax a baax a baax, di ko jëmale ci ñoom, waaye di ko jëmale ci dëkk bi yëpp. Xam naa ñu bañ a guddal, kon dañuy yem foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, loolu leen jëlee woon fële ci Mbuur Daaru Cubbu, di dëkk bi nga xam ne sunu jëwriñ Sëñ Abdou Ndiaye moo fa dëkkee di def cant gi at mu nekk. Waaye nag noonu la sant mboolem dongay tarbiye Sëñ Saliou yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba, ñoom itam ñëw ak ci gox yi fasantikoo, ndeysaan ñëw ci bis bi ñëwal ko, ndax moom mooy jëwriñu donga yi. Kon nag bu xewlee ñu bari ci donga yi dañ fay teew, ña teew nag ñoo teewaaleel ñu baree baree bari, donte bis bi am na bis yum dëppaloon. Waaye nag ñi ngi sant mboolem donga yi jógee Ndakaaru itam ñëw, bàyyiwun kenn. Donga yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay, ba ci soxna yi, soxna Xadi Ndaw am na ñoom àndal daal di ñëw, waa kër soxna Xadi ak it ñi jóge woon Touba ci soxna yi, ñoom ñëpp Sëñ Abdou Ndiaye ngi leen di santaat di leen gërëm ci taxawaay bu am solo bi, di ñaan suñu borom ñi defal ñu ko ñu fekk ko ay déwén yu bari, te it mu gën a yaatu, gën a toofeexe. Seen bokkum taalibe El Hadji Afia ci wan mu Sëriñ Saliou Mbacké fegg woon ak sëñ Jibril Khoule, taalibe Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Salih, ci wàllu leeral yeeg reportage bi lépp rek. Yàlla na Yàlla dolli ko jàmm ak sutura ak tawfeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rek lañ mën a.